Yàlla xiir ci xasida yi, waxuma tawfeex, waaye da ngeen am xaas, tawfeex ju ànd ak xaas la. Sant ci Yàlla bu baax te ci kenn mag secret ba ngoog. Waaw, fonk sëñ bi, xasida yi moo gën a gaaw, moo gën a gaaw ci jege sëñ bi, moo gën a gaaw ci am ngërëmal sëñ bi, moo gën a gaaw ci defaru doomu aadama.
Waaw, incha Allahu. Kon bala ngeen di teewlu rek xasida googu, su ko defee kon mu mel ni xasida yi ngeen di ànd ak ñun ñi di ko firi ci baati olof kem sunu déggin. Am na groupe boo xam ne incha Allahu loolu moo ko tax a jóg. Képp koo xam ne bëgg nay bokk ci groupe boobu rek, nga jokkoo ak ñun ci 78 397 57 84. Koo xam ne xasida yi am na loolu ci lënt rek, moo xam ci wàllu firi mi ak lu mën a doon rek, boo jokkoo ak ñun ngir bëgg a bokk ci groupe boobu, incha Allah boo jokkoo ak ñun danañ la mën a tàbbal ci groupe bi incha Allahu. Waaye nag dana am sarta yoo xam ne tëral nañ ko du tee ci biir groupe ba incha Allah. Loolu yëpp, képp ku jokkoo ak ñun rek dana gën a leer bu neexee suñu Borom subhanahu wa taala. Doomoo ayaa xawmi alal buruuri lil walidayni jumlata duhuuri. Sëriñ Tuubaa nee na doomoo na ngeen sax, ayaa xawmi ee yéen samay nit, alal buruuri ci di baaxee, lil walidayni ñeel seen ñaari way jur, jumlata duhuuri ci mboolem jamono yëpp yëpp na ngeen di ko def. Yéen samay nit, ba tey bokk naa ci yi nga xam ne dama bëgg ngeen saxal ko. Ku ci am way jur wu jub, santal Yàlla. Ku ci am way jur wu dëng, ba tey dee jëflanteeg ci moom, di ko baaxee ci wàllu xam-xam, ci wàllu wax, lépp teggin gi dox sa digganteeg moom yëpp na nga ko def. Wa wasaynaa linsaana bi walidayhi husnan. Sun Borom nee na dénk nañ doomu aadama ñaari way juróom muy rafetal jëmee ci moom. Te yonente bi nee na bàkkaar yi gën a màgg, ba mu koy waxal sahaaba yi, dañ leen bokkoon na ci fuquuqul walidayni, muy jengee sa ñaari way jur, bokk na ci bàkkaar yi gën a mag. Ndax saayira Alquran gis ne rot na ci ay yoon yoo xam ne Yàlla day wax ne: wa qadaa rabbuka alaa taxbudu ilaa iyaahu bil walidayni ihsaanan. Sa borom kat dogal na ba noppi ne bu ngeen ko jaamoo ba noppi, na ngeen rafetal jëmee ci seen ñaari way jur. Même ñaari way jur yi, moo xam ku góor ki ak ku jigéen ki yépp, bul ci wax kenn cëm sax bu ko ñàkkee teggin, wala nga di ko gëdd, wala sa kaddu di gën a yëkkatiku seeni kaddu. Loolu bokkut ci teggin, maanaam diggante way jur ak doom. Kon nag way jur moom bu doonee jullit, nga ñëw fekk mu doon jullit, nga ànd ak moom ci jullit ga, xamal ne am nga sens. Waaye du tee bu nekkoon di ak kéeféer, yow nga doon ab jullit itam, du tee sa digganteeg moom rafetal gi danga ko war a def. Kon doomoo ayaa qawmi alal buruur lil walidayni jumlatu duhuri. Fal tax la moo bon nag na ngeen xam, yaa jumlatal ixwaani, yéen mboole mbokk yi, bi annakum naka yéen fii aaxiri samaani, ñi ngi ci mujjig jamono. Kon bu yàgg ba léegi da doon dénkaane. Léegi nag mu ngi xamle ne lan mooy mujjug jamono ak mandarga yi ak yi nga xam ne fës na lool ci jamono yi, te ku xool rek gis ko, nga xam ne doonul loo xam ne looy jàng la, waaye boo ko xoolee ci pénc bi rek da nga koy daal di gis. Mu ne kon nag na ngeen xam, yéen mboolem samay mbokki jullit yi, na ngeen xam ne kot ñoo ngi ci mujjanteelu jamono. Kon nag ndax mandarga yëpp feeñ na, moo tax mu ne xat saxaarat feeñ na xalaamatul xiyaama, mandarga yi bis pénc, li kulli aqilin ñeel bépp aji xelu. Faayin na nga wëttu alxalaama mandarga yi. Mandarga yi la la bëgg a waxal si, moo tax mu ne na nga ko wëttu benn par benn ndax nga mën koo xàmmee. Su ko defee itam nag nga xam fooy jaar ba sa àdduna lépp jag ci mujj jamono. Mu ne mandarga bis penc yi feeñ na, ndax Alquran wax na faqad jaa asratuha. Mu ne ku am xel na kon na nga wëttu mandarga yi, su ko defee man koo xam nan ngay lijjantee sa jamono ba topp Yàlla te doo bokk ak ñi nga xam ne jamono da leen di fëkk yóbbu leen. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Mu ne xaasa samaanu gi jamono aqbaxon samaani mooy gi gën a bon ci jamono yi. Ñi ne ko lu tax? Muy ndu laamuk taxlit. Mu ne li kasaratil xesiyaan yi, ngir bëri mooy Yàlla gi fil buldaani ci biir réew yi. Sëñ Tuubaa ne gii jamono nag maa ngi la ca waxlaale benn, na nga xam ne mboolem jamono yi wëy, jamono jii moo ci gën a yées. Tey sax moo gën suba. Jamono heure nu bi gën di ñëwee rek di gën di yées. Xam nga jamono ji bi ko Sëñ Tuubaa di wax jamonoom loon, te gisoon na mbon gu mbonte gi. Waaye damay wax ne ba ay bu fekkoon jamono ji konoon dana gën a kéemaan. Kon jamono day gën di yées rek, day gën di mon. Moo tax mu ne bii jamono moo gën a yées ci jamono yi, moo gën a bon ci jamono yi. Ñu ne ko Mbàkke lu tax? Mu ne mooy Yàlla gu bëri ci biir réew yi. Du Sénégal rek, Déedéet, réew moo dem rek am na mooy Yàlla. Bu njëkk boo bëggaan mooy Yàlla te nga dëkk ci ab dëkk, maanaam da nga daan dem ba ci àll ba di ko fa moye. Waaye léegi da ngay gis koo xam ne mooy Yàlla nëbatut ci way juróom bu góor, nëbatut ci way juróom bu jigéen, nëbatut ci ak sëriñam. Kon loolu mooy Yàlla gi fës na ci mboolem réew yi nga xam ne kon waxut Sénégal rek, waaye mboolem réew yi rek foo dem rek mooy Yàlla gi noonu la fi mel. Boo bëggaana mooy Yàlla da ngay dem làqutu. Bu daan tux, am na jamono boo daan tux da ngay làqutu, kenn du ko xam. Am na ñoo xam daan nañ tux te seen way juru du ko xam, seen sëriñ du ko xam, waaye fu ne ci seen kanam lañ koy defee. Kon mooy Yàlla googu ëpp na. Kon loolu la muy tegtale mooy buñ demee ba nga xamee ne kenn rusatu kenn, kuy def lu bon, kuy def njaaxum sax rusutoo sa sëriñ, rusutoo say way jur. Kon loolu la muy tegtale mooy jamono ju yées a ngoog, li kasaratil isyaani fil buldaani. Kon bëri mooy Yàlla gi boo ko doon faram fàcce bëri na, ndax lépp lu waay di def di ci xeeti mooy rek léegi ñam ko waroon a làq léegi làqatul leen ko, bu dee soxnaam làqatul ko kasaalika. Loolu yépp gis nga sax ba ci def bon bon yeeg njaalo meeg yépp, da ngay gis koo xam ne góor gu ne léng am ñetti soxna wala ñeent, waaye gis nga mooy yàllam gi nëbbut ko soxnaam, nëbbut ko ay waajuram. Loolu yépp ci kasaratil isyaan la, bëri na. Wa kasaratil amraadi ak bëri tawat, wala asqaami ak ragg-ragg, wa kasaratil mawti ak bëri faatu ga alal axwaami ca nit ña gën a jub te mooy nit ñu baax ña. Nee na jamono ji ni ngay xamee ne mujjug jamono la mooy nit ñi day bëri ñu tawat. Hôpital boo dem defe naa ne boo fa duggee da ngay jàpp ne nit ñëpp dañoo tawat. Fu ne boo duggoon hôpital da ngay jàpp ne nit ñëpp a tawat, te moo ne sax lépp bon bonu jamono rek ñu cëpp daanaka moo leen tëral ci hôpital yi gannaaw ba dogul Yàlla wéyee. Moo tax mu ne bëri tawat gi ak ràgg gi, nit ñi kenn wératut, ndax la ñuy lekk baaxut, la ñuy dugal ci seen gémmiñ baaxut, nuñ ko santeree rek noonu lañ koy lekkee, moo tax kenn wératut. Léegi nag buñ demee ba jamono joo xam ne daanaka ñëpp dañuy tawat, hôpital yi da ngay dugg ñu fees dell, am na ñoo xam ne sax duñ am fuñ leen fajee. Loolu kon jamono jooju ñi ngi toll ci jamono mujjanteelu jamono. Moo tax mu ne jamono la joo xam ne tawat day bëri lool, ak ràgg feebar day bëri lool, ràgg-ràgg yaram ak ràgg-ràgg xol day bëri lool. Waaye itam buñ demee ba jamono joo xam ne nit ñu baax ñi rek la Yàlla di jël, daanaka ñu bon ñëpp dañ leen fi bàyyi. Loolu kon jamono la joo xam ne mooy tegtal rek li mandarga mujjig jamono ci lañ nekk. Kon mu ne ba tey wa kasaratil jahli ak bërik réer gi, maal xiyaani ànd ko wuruj gi, wa xillatil wafaa yi ak néewu kóllëre ga leel amaana ci amaana muy ndénkaan yi. Buñ demee ci jamono joo xam ne réer gi dafa bëri, kenn ku nekk sa mbiri bopp rek doy na la, nangoo kenn ku la gindi, ak kenn ku nekk ci ñun maanaam wóolutu sa morom sa bopp sax. Léegi nit ñi léegi wóolootuñ sax seen bopp, damay faral di wax ne waxuma la seen morom, ndax nit ko fi wóolu ba jafe ne boo ko dénkee lii mu delloo la ko te du ci yàq dara, wallahi dalay war ca sansa. Waaw, na nga ko séntu woon, na nga ko fagoon, na nga ko wóolu woon, yow wóoloo nga ko nii, waaye day tas sa yaakaar. Loolu kon buñ ci nekkee rek mooy mujjanteelu jamono. Jamono joo xam ne kóllëre ga néew ba sax boo bëggoon a may sa mbokkam jullit nangam, yow sa xel dana ci ñaaw njort, sa xel ci boppam dana ci ñaaw njort. Waaw, dana am lu mu ci ñaaw njort ngir la néew kóllëre gi rek. Li gars yi di wax mooy ñu bon ñi yàq na ñu baax ñi. Fu ne nit ñi bon gi xëpp ba nga xam ne kenn wóolatul kenn, ku ñu baax ñi sax wóoluwuñ seen biir ngir lan yàqu gu bëri gi rek. Kon néew kóllëre gi loolu moom dafa fës fépp. Kon wa kasaratul jaxli ak bëri gi réer maal xiyaana ànd ko wuruj ga, maanaam koo jafe ne rek kii wóolu nga ko, boo ko dénkee dara rek mu wuruj la, boo ko waxee ak kàddu mu sennal ko, donte sax yow bëggoo woon mu feeñal kàddu googu wax ko ñeneen. Kon jamono joo xam ne kenn ku nekk sa mbiru bopp rek ngay demee. Waaye wa xillatil wafaay ak néew kóllëre lil amaana ci amaani muy ndénkaan yi, nga xam ne kon lépp loo wóolu nit ki ba dénk ko rek, noonu rek la koy teppeewaat, noonu rek la koy woreewaat. Wa xillatil xayaay ak néew kersa fii niswaane ci jigéen ñi, wa xillatil xayaay ak néew kersa fii sibyaane ci xale yi. Nee na buñ demee ba nga xamee ne jigéen ñi kenn amatul kersa, wala lu néew ci kersa moom lu ñu am, xale yi itam kenn amatul kersa, lu néew lu ñu am ci kersa, kon loolu mujjanteelu jamono. Yonent bi nee na kersa ci ñaar la gën, muy jigéen ak gune. Nee ne maanaam alxayaau kulluhu xayran, ana fa wax na sax dana mooy alxayaau mooy nisful iman, mooy wàll, mooy genn wàllu gëm Yàlla. Kersa dañ ko soxla ci ñëpp, waaye rawatina nag gune ak jigéen. Jigéen dañoo taamu ci moom kersa, waaye gune itam dañoo taamu ci moom kersa. Nee na kersa léppam yiw la, maanaam amul luy lore, moom jukko la joo xam ne amul luy lore. Léegi nag defe naa ne néew na lool, jigéen ñi amatuñ kersa, gune yi amatuñ kersa, mag ñi gën leen di ñàkk kersa. Kon wa xillatil xayyaa fi niswaani wa xillatil xayyaa fi sibyaani wa xillatil axyaari ak néewuk tànnee fi wala abraari ak way baax ñi. Jamono ju nekk dëkk boo dugg ñu baax ñi dañ leen di tànn, tànnee fi dañ leen di tànn ndax ngir seenu néew. Kon loolu buñ ci yeggee ba tey mujjanteelu jamono, ñu baax ñi dëgg-dëgg dañ leen di tànn. Wa kasarati nifaaxi ak bërig naafiq gi wal fujaari ak kàccoor yi.
Dëkk boo dem ko pénc moo dem kàccoor yi ñoo fa gën a bëri. Kon jamono ji bu ñu fa yeggee rek da ngeen xam ne kon jamono la joo xam ne ñi ngi ci mujjanteelu jamono. Lii yëpp kon defe naa ne fiis na néewug tànneef yi ak ñu baax ñi, waaye naafeq gu bëri gu nekk ci pénc mi, waaye nag ak kàccoor yi nekk ci pénc bi, te lépp ngir seenu jubadi ak seeni dëng rek. Kon tabaarkalla, lii yëpp kon day wane ne rek mujjig jamono la. Ak lan mu ne tax si mu si maalin ak màggal borom alal, wa tanqiirul alim ak xeeb borom xam-xam bi, taqdiimu jaahilin ak jiital ku xamu dara mooy ku réer, wa taaxirul alim ak desal gannaaw borom xam-xam. Buñ demee mu ne buñ demee ba ku fi am xam-xam rek ñi xeeb la, ku am alal ñu yëkkati la di la màggal. Defe naa ne loolu gis nañ ko fi. Waaye ba noppi nag ki nga xam ne jaahil la moom la ñuy jiital, su ko defee muy waxkat bi. Su ko defee kii yor xam-xam moom duñ ko jiital mukk, dañ koy desal gannaaw. Defe naa ne télé yi rek boo doon xool ñi ëpp ñi ci ñi nga xam ne ñoo war a ne ñooy jàngal jullit ñi wala nangam, da nga fi gis saari émission yoo xam ne da ngay waaru sax. Yow ñoo jigéen ñoo xam ne amuguñ jëkkër, mosuñee xam góor, ñii waxtaanee ab thème, ñi ne dañuy waxtaanee ab thème nangam, thème gis-gis ak nangam lu kenn xam moom daal doy na waar moom. Penc mi daal moom lu fi xew kenn mënu si ko wax. Te loolu fu ne ay boroomi xam-xam wala ay jigéen ñoo xam ne jaar nañ ci sëy ba xam luy sëy ñoo ko waroon di waxtaanee, wala ay borom xam-xam yoo xam ne jàng nañ ko ñoo ko waroon di waxtaanee. Waaye buñu demee ba xam ne ñi nga xam ne seen farataay njàpp sax xamuñ ko, ñi tuddee émission ba émission gis-gis, loolu doy na waar. Kon tax si mu si maa leen màggal borom alal, wa tanxiirul alim ak xeeb borom xam-xam, taqdiimu jaahilin ak jiital ku xamul dara mooy ku réer, wa taaxirul alim ak desal gannaaw ku xam. Kon foo fekk lii rek moo am: ki xam dañ koy desal gannaaw, duñ ko jox xorma, ki am alal dañ koy màggal, waaye ki am xam-xam dañ koy xeeb, waaye ki ñuy jiital mooy koo xam ne xamul dara, ab jaahil la. Mu ne xaasa samaanu gii jamono nag zamanu sukkoti ak ko bon, jamono noppi la de, wa zamanu lusoomi ak jamono toqoolil bu yooti ñeel néeg ya. Ah, man de jamono ji lu mu ci xam. Ah, mu Seydi Hadji Malick daan na wax ne mujjanteelu jamono de jar na di tëju, ndax nee na da ngay jaamu Yàlla ba defee ne am nga biron ba mu fees, nee na boo génnee nag biron bi yëpp tuuru, ndax da ngay génn rek sa bët ne jàkk ci lu neexul Yàlla, su ko defee sa lépp sippeeku, say yu baax yëpp daal di sippeeku. Yàlla na ci Yàlla musal. Ñi dana jaamu Yàlla ba defee ne yegg na ca day ak jaamu Yàlla yi, am lu ko yàq ca sansa, loolu Yàlla na ci Yàlla musal. Mu ne ji jamono ak jamono noppi la, maanaam boo waxee lu baax bu jeexee rek noppil. Waxuñ jamono joo xam ne da ngay noppi rek bul wax ak kenn, déedéet. Maanaam booy wax lu baax bu jeexee rek noppil, waaw. Waaye jamono la joo xam ne miinal néeg yi, del beru daal, del beru rek la la bëgg wax. Waaye waxut jamono joo xam ne da ngay tëju ci néeg yi, déedéet. Maanaam dal def daal di wéetoog sa borom léegi-léegi, di xalaat di jëmee sa borom subhanahu wa taala. Moo tax mu ne xaasa samaanu gi jamono samano sukkooti jamono noppi la, wa samano lusoomi ak jamono toqoola lil bu yooti ñeel néeg ya. Jamono jii daal na ngay dugg ci néeg yi di wéet ak sa borom subhanahu wa taala, nga xam ne lépp looy wax daal na doon loo xam ne lu am njëriñ la, waaye lu ñàkk njëriñ daal moom bu ko wax mukk. Lu am njëriñ boo ko waxee bu jeexee rek noppil. Wa samanu rida jamono ngërëm la bi doonil xóoti ci lur ak dund. Wa zamanu suxdi waaye jamono dëddu la maa sumooti ànd koog noppi. Nee na jamono la joo xam ne jamono ngërëm la, maanaam koo xam ne bëgg na ngërëmal Yàlla te du ko wékk ci ak dund. Nee na jamono la joo xam ne jamono ngërëm la, maanaam daal ku ci farlu ku ne mën nga am ngërëmal sa borom te doo ko wékk ci ak dund. Waaye jamono la joo xam ne jamono la ju dëddu, mooy dëddu lépp loo xam ne ëdduna la, ak lépp loo xam ne wax ju ñaaw la, lépp loo xam ne def lu ñaaw la, lu mu ci mën a doon rek nga dëddu ko. Kon jamono jooju loolu la ajoo ngir lan? Di sàkku rek ngërëmal sa borom. Waaye nag jamono joo xam ne jamono noppi la na cell, boo waxee lu baax rek ba tey kon mën ngaa dëddu lépp loo xam ne baaxul. Kon ajondu buñ ko waxee fii mooy koo xam ne lépp loo xam ne suñu borom taamul ko nga di ko wax rek wala nga di ko jëf rek, kon da nga cee mandu, da nga cee mandu ci sansa, maanaam bu ci yëng jëm. Moo tax mu ne wasamanu rida jamono ngërëm la, jamono ngërëm la bi doonil xóote ci lur ak dund. Wa samanu soxdi jamono dëddu la, maanaam ci lépp lu bon, waaye nag ci wax ko moo xam jëf ko wala nga def ko nit ñi, waaye maa sumote ànd ko noppi. Kon jamono noppi la ba tey, lu ci mat a bàyyi xel. Waaye wa samanul oslati jamono beru la, wal firaari ak daw ilal jibaali jëm ca doj ya, wa ilal saxaari ak jëm ca àll ya. Jamono la joo xam ne kenn ku nekk war na di beru. Léeg-léeg nga dem sa àll ya, àll yu sëri ya, nga xam ne wéet fa sa borom kese, doo fa gis kuy mooy Yàlla, doo fa gis kenn loolu rek di xool keemaani suñu borom yi subhanahu wa taala, di mën a xalam, di jaamu suñu borom, di dellu ci Yàlla. Mu ne jamono joo xam ne daal ku mën a daw dem ci doj yi, làqutu fa di jaamu Yàlla, di wéet ak Yàlla, wala nga dem ca àll ya di jaamu Yàlla, làqutu fa di wéet ak Yàlla. Ah, nee na jamono jooju la de, jamono joo xam ne daal moom jàppal ne daal comme boo àndatee ay nit ñu dugal la ci ay musiba, dugal la ci ay ndëgg sërëxal. Kon daal jamono ji lu ma ci xam mooy jamono joo xam ne da ngay dem ca doja wala ca àll ya, léeg-léeg ngay jaamu sa borom gannaaw ba nga xamee ne liggéey nga ba ñëw wala nekk nga ci daara ji ba noppi. Kon nag damaa bëgg nag wax dëgg Yàlla jamono la joo xam ne Kon nag kenn ku nekk war naa daw jëm ci doj ya ak àll ya. Foo xam ne daal boo fa làqutoo da nga fa gis, da nga fa mën a jaamu sa borom, di fa wéttalu ko sa borom, te doo fa gis kenn kuy mooy Yàlla daal. Loolu daal boo ko mënee daal moom, ah, jamono la, jamono jii moom loolu laa ci xam moom. Kon wasamunul oslati, jamono beru la, wal firaari ak daw, ilal jibaali jëm ci doj wa, wa ilal sihaari ak jëm ci àll ba. Lu ci mat a bàyyi xel la. Mu ne wa maylu julli naa si jéng na li ëpp ci nit ñi li nasaraan yi jëm ci nasaraan si, muy tubaab yi. Waylun xurwa ca safara li man ñeel na koo xam ne maa la jéng na ila nasaraan yi jëm ci tubaab yi. Nee na li ëpp ci nit ñi jéng nañ jëm ci nasaraan si. Kon lu ëpp ci nit ñi la wax. Su fekkee lu ëpp ci nit ñëpp jéng nañ, kon moom waxuñ leneen. Waaw, nee na lu ëpp ci nit ñi rek jéng nañ jëm ci tubaab yi. Dañuy nasaraan nasaraan luy jukkoo tubaab lañ yore. Waaw, fu ñu toll di niru niru lu tubaab ba dàq leen. Fu ñu toll rek ñi ngi niru niru lu tubaab ba far dàq leen. Moo tax mu ne wa may lu jeng na julli naa si li ëpp ci nit ñi li nasaraan jëm ci nasaraan yi. Waylun xurwa ca safara li man ñeel na koo xam ne maa la jeng na ila nasaraan yi jëm ca nasaraan si. Nasaraan yi fa ñuy tàbbee la yomal xaam te mooy safara, boo lëg yomal xaamee yàgg ñoom, yow mi jeng jëm ci ñoom, yéenay bokk benn kër gu mu ngeen di dëkk foofu ci safara. Booy xool sax mbokk yi, nit ñu ñuul ñi fu ne am xaritu tubaab moo leen gënal. Loolu kon musiba la, am xaritu tubaab moo leen gënal. Su ko defee nag kenn ku nekk ak nga xaritoog rek, bu yomal xiyaam yéenay bokk fu ngeen di dugg. Te nasaraan si nag alxuraan nee ne ñoom ñëpp safara lañ jëm. Kon nag bu yomal xiyaam yi itam yaag ñoom yéenay ànd dem safara. Kon kenn ku nekk ak ka nga niru nirulu. Man tasabaha bi xawmin fa huwa minu, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne kuy niru niru dara loolu lay niroog rek. Kuy niru niru lu dara rek loolu lay niroog. Moo tax ne wa maylu jeng na julli naa si lépp ci nit ñi li nasaraan jëm ci nasaraan ya. Waylun xurwa ca safara. Li man ñeel na koo xam ne maa la jeng na nag ila nasaraan yi jëm ca nasaraan ya. Mu ne laxnatu rabbina, rëbbum sunu borom mooy mbugalam rek. Ala nasaara, yàlla na dollee sotte ko ci kaw nasaraan yi. Bi jaahi man ci daraja yonente ba nga xam ne xaj xaj na waman ak ka nga xam ne xat saara siyaare na. Nee na rëbbum sunu borom te mooy mbugalam. Xam nga nasaraan yi ñoom ñëpp Yàlla da leen rëbb ci alquran ne mbugal mu métti mi ngi leen di xaar ëllëg yomal xiyaam ci safara. Sëñ Tuubaa nee ne rëbbum sunu borom nag dal na ci kaw nasaraan sépp ci darajaay yonente bi nga xam ne aj na, waaye ci darajaay yonente bi nga xam ne siyaare na boromam subhanahu wa taala. Laxnatu rabbina, rëbbum sunu borom alal yahud, Yàlla na dollee dotte ko ci kaw yahud yi. Bi jaahi nooxin ci darajaay noo, saalihin ak saalihu, wahuudin ak xuut. Mu ne rëbbum sunu borom muy mbugalam rek, mu ne dal na ci kaw yahud yi ci darajaay ki nga xam ne mooy noo, ci darajaay ki nga xam ne mooy saalihu, ci darajaay ki nga xam ne mooy xóot. Muy ñetti yonentu, muy yonentu Yàlla noo ak saalihu ak xóot. Ndax buñ xoolee noo nitam ñi noonu lañ meloon, saalihu nitam ñi noonu lañ meloon ci laaj kawtéef, ñoom ñëpp Yàlla rëbb na leen. Xóot nitam ñi noonu lañ meloon ci weddi ko, ñoom ñëpp Yàlla rëbb na leen. Moo tax mu indi leen ñoom ñett ñëpp fii. Moo tax ne rëbbum sunu borom Yàlla na dollee dal ci kaw yahuud yi ci darajaay yonent Yàlla noo ak yonent Yàlla saalihu ak darajaay yonent Yàlla xóot. Laxnatu rabbina, rëbbum sunu borom alal majuusi, Yàlla na dotte ko ci kaw majuus yi. Majuus mooy ñi nga xam ne dañuy jaamu safara. Bu dee saabi ina mooy ñi nga xam ne dañuy béy ko ci nasaraan wala benn yahud di jaamu ay bidiw. Inna lazina amanu wa lazina haadu wan nasara wassaabina, gis nga, wan nasara wassaabina wal majuusa wa lazina asraku inna Allaha yafsilu baynahum yawma alqiyamati inna Allaha kaana ala kulli shay'in shahid. Yàlla nee na majuus yeeg yahud yeeg nasaraan seeg saabi yi ne yeeg ñoom ñëpp bu yowmal xiyaamee dañ leen di teqale, ñi cay jullit ñu yóbbu leen aljana, ña nga xam ne dañ daan jaamu safara wala bidiw ñi daal di leen tàbbal safara ñoom ñëpp. Moo tax mu ne laxnatu rabbina, rëbbum sunu borom alal majuus, Yàlla na doon ci kaw majuus, mooy jaamu ko te safara yi, bi jaahi jeddi ci darajaay maami sayxuna sunu sëñ ba ñun sëñ Tuuba as Sanoosi kay kojug Sanoosi te mooy imaamu Sanoosi. Nee na rëbbum sunu borom Yàlla na dal ci ñi nga xam ne ñooy jaamu ko te safara yi ci darajaay yonente bi nga xam ne imaamu Sanoosi, maanaam sëtu yonente bi sallallahu alayhi wasallam, maanaam yonente bi sallallahu alayhi wasallam mooy maamam. Moo tax mu ne ci darajaay ka nga xam ne mooy maami sunu sëriñ ba te mooy Sanoosi, Sanoosi kay maamam mooy sallallahu alayhi wasallam. Laxnatu rabbina, rëbbum sunu borom xalal dal ci kaw way weddi ñi bi hurmati rasuli ca darajaay yonent ba si la anwaari ke ñoom ñëpp ci yam yéeféer ñëpp am nañ toroxtaange gu rëy keroog buñ duggee safara. Moo tax ne rëbbum sunu borom, sëñ Tuubaa nag léegi da leen di ñaanal rëbbum Yàlla gën a dotteeku seen kaw, gën a sotteeku seen kaw, mooy mbugalum Yàlla. Moo tax ne rëbbum Yàlla na dal ci kaw way weddi ñi ci xormaay ci barkeb yonent bi nga xam ne mooy ndaw lu Yàlla yónni, waaye mooy borom leer ya. Waylun xurwa ca safara li man ñeel na koo xam ne maa la jeng na ilal kufaari jëm ci way weddi ña, li kaw nii ngir ak nekkam maa ko yërëm saara mujj ilal bawaari jëm ci li nga xam mooy ak alkande Jëm ci li nga xam ne mooy ak alkande. Mu ne tos li nga xam ne mooy ak alkande. Mu ne tos ko ñeel na ab jullit boo xam ne dafa dem ci yéeféer ñi di xaritoog ñoom. Nee na bu yowmal xiyaamee de fa mu mujj rek lay mujj ak ñoom. Fu yéeféer dugg rek mu dugg fa. Nee na loolu laa ko yërëmee. Moo tax mu ne xur wa ca safara ñeel na koo xam ne jeng na jëm ci way weddi ña ngir lan? Fa muy mujj rek mooy alkande. Yàlla na ci Yàlla musal. Waylun xur wa ca safara li man ñeel na koo xam ne maaja jeng na ilal ahda i jëm ca noon ya. Li kaw nii ngir ak nekkam maa ko yërëm. Saara di mujj ilal balaa i jëm ci balaa yu tiise muy nattu ya. Mu ne xur wa ca safara ñeel na koo xam ne profitoo na ba jeng defe ne xaritoog tubaab yi moo ko gënal sax xaritoog nit ñu ñuul ñi nekk ci diina. Ngir lan? Fu muy mujj rek mooy balaa yu tiis ñooy dal ci kawam te du ci mën a mucc, du ci mën a mucc mukk. Al waylu tatak mbugal kulal waylu bépp tatuk mbugal li nasaara ñeel na nasaraan si. Maskunuhum seenu dëkkuwaay de saara mujj na ilal jahimi jëm safara. Nee na mbugal mu rëy, taruk mbugal wu rëy, nee na nasaraan yi rek ñoo ko yeeyoo ngir seen bon ga. Lu ko waral Yàlla da leen di tàbbal ci safara su ñuy wax jahim, te jahim safara la soo xam ne su tàng la ni ko Alquran nettalee. Moo tax mu ne al waylu xurwa ca safara, al waylu tatuk mbugal, kulal waylu bépp tatuk mbugal, maanaam mbugal li nasaara ñeel na nasaraan yi, ndax maskunuhum seenu dëkkuwaay saara mujj na ilal jahimi jëm safara. Inna la si naka ki nga xam ne xat saara dox na lil kufaari jëm ci way weddi ñi, walam yëkkul te nekk ko loolee bi bilil tiraari ci loo xam ne maanaam ngant la, maanaam ci loo xam ne ak loru loola. Benn li talabil jaahi mu dem ci ñoom di sàkku daraja, awil amwaali wala alal, aw talabi nusrati wala mu dem ci ñoom di sàkku ak ndimbal, wanawaali ak may, fasaaka kookee dee mas moomoon ku ñu ŋàññi la la dal ilaay fa Yàlla maxa rusuli ànd ko yonentoom bi bilas tibaay ci lurul ak lëntal. Mu ne ki nga xamee ne dafa dox jëm ci yéeféer ñi te fekk maanaam ngant rek taxul, lu mel ni mu feebaroon te ñëm dëkk ñëpp ay yéeféer lañ, réew moom nekk ñëpp ay yéeféer lañ, te ñoom rek ñoo ko mën a toppatoo, ñoom rek ñoo ko mën a nangam. Mu dem ci ab yéeféer na ko damaa bëggoon nga may ma nangam, damaa bëggoon nga may ma nangam, ngir jublu ci rek ñi defal ko loolee, te loolee buñ ko defalee aajom paju, gis na ne dana paju, su ko defee mën naa dem ci ñoom ñi xettali ko, ñi dimbali ko. Dangaa feebar kay te ñi la wër ñëpp ay yéeféer lañ, dem boo demee jàmbal leen seen soxla, boo demee mën nañ koo faj, su ko defee loolu dara nekku ci. Waaye nag amaa nga dem ci ñoom di sàkk daraja, daraja ngir nit ñi, ngir siiw ci nit ñi, wala di sàkk ñoom alal, wala di sàkk ci ñoom ak ndimbal wala ay may, nee na loolu lu ñu ŋàññi la fa Yàlla, Yàlla gërëmut ko, waaye nag yonent bi itam gërëmut ko, te nee na loolu ak lënt nekkul ci. Moo tax mu ne ki nga xam ne dox na jëm ci yéeféer ñi, te ba muy dox jëm ci yéeféer ñi nekku ne ak loroo tax kese, waaye dafaa dem ngir sàkku daraja wala alal wala sàkku ndimbal ca ñoom wala ay may, nee na loolu lu ñu ŋàññ la fa Yàlla ak yonent bi yëpp, te nee na ak lënt amut ci. Fal tansuro na ngeen wëttandiku alkufaara yi, alkufaara way weddi ñi, wala ahda ak noon yi, a nafsata mooy bakkan, wa saytaane ak saytaane, wal hawa ak bànneex ya. Mu ne na ngeen wëttandiku ñu weddi Yàlla de ak noon yi nga xam ne moom la ñuy wax nasxadu, muy aduna ak bakkan ak saytaane ak bànneex. Na ngeen leen wëttandiku la, na ngeen fexe not leen, na ngeen xeex ak ñoom ba not seeni bakkan, seen bakkan topp leen, not saytaane Yàlla daqal leen ko, not seen bànneex, seen bànneex topp leen. Aduna ngeen ñëw fi indi ab wut ab cër boo xam ne yóbbal lay nekk ci yéen, su ko defee mu jëm ak yéen aljana. Moo tax mu ne fal tax suro na ngeen wëttandiku alkufaar way weddi ñi, wala axda ak noon yi, a nafsata mooy bakkan, noon yi mooy bakkan, wa saytaane ak saytaane, wala waa ak bànneex ak la nga xamee ne mooy aduna moom indil ko fi. Wajtani boo na ngeen wëttandiku jiddan lool alab tidaa ci topp bi daa doomoo na ngeen sax madda duhóori ci diirug jamono yëpp bi tibaa ci topp sunu si yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mu ne na ngeen wëttandiku leen lool di topp bidaa, bidaa baaxut, mooy wa kullu bidaatin dalala wa kullu dalalin fi naar, aw kama qaala sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi nee ne képp ku topp bidaa safara nga jëm, ndax bidaa moom safara rek mooy dëkkuwaayam, Yàlla na ci Yàlla musal. Mu ne kon nag na ngeen sax ba ngeen wëttandikoo topp bidaa, na ngeen saxoo topp li nga xam ne mooy sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ni ko yonent bi jàngalee te saxaaba yi jaaroon ci, ndax ñoom ñooy suñu royuwaay. Wa bi tibaa'i sunnati ak topp di ko jaaree di topp sunnati rasuli, sunna sa ndaw la nga xam ne mooy ka Yàlla yónni, wa bibtidaa ak ci di ko jaaree te topp sunnatil jahuli, yooni ki nga xam ne réeraakoon la te muy yoonu Iblis. Mu ne ba ma leen dénkee ngeen wëttandiku lool ci topp bi daa, léegi nag damaa bëgg ngeen sax diirug jamono ci topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi nag ni ngeen koy toppee mooy yoon wam jaaroon rek, wam xàll rek, su ko defee ngeen jaar ca topp ci kawam na ko saaba yi daan defee. Waaye nag na ngeen teet topp sunna si ka nga xam ne moom dafa réer te mooy Iblis laxnatullahi alayhi. Moo tax ma ne wa bibtidaa na ngeen teet mooy wëttandiku ci topp sunnatil jahul, yoonu ka nga xam ne réeraakoon la te mooy Iblis. Waaye nag wa bitibaa sunnati rasul moom yoonu yonent bi moom na ngeen ko topp. Kon nag fal tum si ko na ngeen mooy na ngeen jàppandiku bi sunnatil muxtaari ca sunna sa kañu tànn ka, wa sunnati sahabati ak sunna si sahaaba ya al axyaari ña di ay tànneef. Mu ne kon dénkaan li nag mu ngi bëgg a jeex se.
Mu ne kon li may mujjee ak yéen rek di leen ko dénk mooy na ngeen ngoy ci sunu si yonente bi sallallahu alayhi wasallam ak yoonu saxaaba yi nga xam ne ñoom ñëpp ay tànneef lañ. Ndax jamono ju yonente bi sallallahu alayhi wasallam doon dund, ñoom ñoo gënoon ci jamono yooyu te mooy saxaaba yi. Ndax ñoom ñëpp dafa mos a wax moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne jamono jii may dund dee ki fi gën gannaaw bu ma jàllee mooy saxaaba yi. Kon saxaaba yi kenn melut ni ñoom, gannaaw ba yonente yi jàllee saxaaba yi ñoo ci féete kaw ci daraja. Moo tax ne na ngeen jàppante ci sunna si kañu tànn ko te mooy yonente bi ak yoonu saxaabaam yi nga xam ne ay tànneef lañ, te loolu mooy ba tey mooy yoonu yonente bi rek, ndax saxaaba yi yonente bi moo leen jàngal yoon wu ñuy jaar, te ba tey yonente bi rek lañ toppoon. Mu ne waxaaxu naa fii nag may wax ak yéen, xattamate ci la matee alwasiya ndénkaan li, saami xatan lay aji yëkkatiku, jamilatan tey aji rafet. Waaw, saami xatan tey aji kawe, jamilatan tey aji rafet, saniya tey aji yëkkatiku. Nee na fii may wax ak yéen nag ci la ndénkaan li mat na sëkk. Buñ xoolee baata wasiya mooy limu bayit yi, waaw gi 6 la, saat gi 60 la, yaa gi 10 la, xasa xeer gi muy xaa gi mu jox la 5. Loolu boo xoolee 81 la, moo toll limu bayit yi. Loolu itam ba tey secret la ci ndénkaan li nga xam ne dénk nañu ko. Moo tax ma ne fii nag ci la wasiya bi muy ndénkaan li mat, waaye ndénkaan la loo xam ne lu kawe la, waaye ndénkaan la lu rafet la, ndénkaan la lu yëkkatiku la. Maanaam daal da ciy jublu rek lu ñu war a jëriñoo la, kenn ku nekk war naa fexe ba jëriñoo ko ndax lu kawe la. Moo tax ma ne waxaaxu naa fii de xat tamate ci la matee alwasiya ndénkaan la, saami xatan lay aji kawe, jamilatan tey aji rafet, saniya tey aji yëkkati ko. Fas taxmiloo bon nag na ngeen jëfandikoo bihaa ci ceeb bii ma indil leen, bihaa ci cuub bii ma indil leen, bihaa ak noo ko mën a dégg rek, bihaa ci ndénkaan bi, ayaa ixwaani ee yéen samay mbokk. Mu ne kon day niltum da ngeen am sa ngërëmal seen borom subhaanahu wa taala. Mu ne yéen samay mbokk na ngeen jëfandikoo ndénkaan li. Mu ne bu ngeen ko jëfandikoo de, lam la wax ci gannaaw yëpp, waaye lépp buñ ko toppoon defe naa ne duñ mos a jóg ci xasida gi. Moo tax ko mu ne na ngeen jëfandikoo ndénkaan lii ma leen dénk yéen samay mbokk, su ko defee da ngeen am jàmm de ànd ak ngërëmal seen borom subhaanahu wa taala. Ndax lii ku ko def rek da nga mucc mboolem ci nox noxi àdduna yi ak bon boni àdduna yi. Mu ne walhamdu mboolem xeeti cant yay ñeent lillaahi aji sax la ñeel Yàlla ala tamaami ci matak ndénkaan la. Suma salaamaani topp julli ak sëlmal madal ayaami diirug bis yëpp ala rasulu Yàlla nekk ci ndawlu Yàlla yónni, saahibil xamami kay borom niir ya, wa aali ak ñoñ ña, wa sama bi ak saabaam bi al axlaami ña di ay drapeau mooy ay mandarga rek, wal muqtadi ak way roy ña bihim ca ñoom minal ixwaani ci ay mbokki jullit yi, maa daamati fi leeg sax na alwarqu xob xaalal axsaani ca bànqaas ya. Coy mu ne mboolem xeeti cant yee ñeent yëpp jox naa ko Yàlla. Mu ne gannaaw ba nga xam ne ndénkaan li nag mat na sëkk, maa ngi dagaan ak julli ak sëlmal gu bàyyi ko fa Yàlla ci diiru bis yëpp, muy dox ci kaw yonente bi nga xam ne mooy ndaw lu Yàlla yónni, waaye mooy borom niir ya, mooy ka nga xam ne du dox mu ko ci naaj lurut aw niir ñëw na di ko keral. Salaatu gi na ñëw ba ci waa këram ak saxaabaam yi nga xam ne dañuy jub ba ay mandarga yu leer nañ ñi lañ, ku leen roy rek da nga jub, waaye ak képp koo xam ne way roy la jaar ca yoon wa saxaaba yi jaaroon mën a doon rek. Mu ne salaatu salaam bu bee ko ci yonente bi ak saxaaba yi na ñëw ba ci yow. Mu ne fileeg nag garab mu ngi taxaw, banqaas yi di taxaw, xob yi nekk ci kaw, Yàlla bu mu dañ mukk di julli ci yonente bi ak saxaabaam yi ak képp koo xam ne mu ngi roy saxaaba yooyu. Moo tax mu ne maa daamate fileeg sax na alwar ko xob alal axsaani ca kaw banqaas ya. Subhaana rabbika tudd na ma sell ak buur bi rabbil izzati moom muy borom tedd nga, xamaa yi si fan walis lépp loo xam ne dañ ñu ko melal ci ay doom ak i caaju. Wa salaamun jàmm alal mursalina Yàlla nekk ca mboolem ñu ñu yónni ña. Walhamdu meloo sax dàkk te rafet lillahi aji sax la ñeel Yàlla rabbil alamina moom muy borom bi defi. Mbokk yi, kon lii mooy ndénkaan li nga xam ne muy wasiya bi nga xam ne Sëñ Tuubaa dénk na ko mboolem ñi nga xam ne mooy jumlata tulaa bi, waaye mboolem ñi nga xam ne mooy ñi nga xam ne mooy mbokki jullitam nga xam ne kenn génnut ci ñëpp laa biri na leen ci biir ndénkaan li. Kon ndénkaan la loo xam ne njëriñ képp la, nañ fas yéene topp ko. Ndax waxoon naa leen ne wasiya 81 bayit la, waaye itam boo xoolee baata wasiya boo ko àddadee 81 la lay jox. Kon dafa xool li mu bayit yi, mu xool li mu wasiya bi, baatab arab bi, mu xool li mu bayit yi tënk ko ci. Kon secret wasiya bi mi ngi ci biir xasida gi nga xam ne mooy xasida gi di am dal lisil jilaali wal ikraami suma salaatu ma salaami. Di ndénkaan loo xam ne benn bu ci nekk nam ko waxee woon rek, wa annaha kasiratul maani ma annaha bayit yi taxut koo bëri lool, lu néew la ci am lef, maanaam bayit yi taxut koo bëri, waaye nag lu bëri ay maxnaa la. Kon day wane rek bayit yi ci boppam maxnaa yi ñoo ko ëpp. Kon loolu day am ci léegi-léeg ay mbind ak xasaayit. Da leen ngir xasida goo xam ne day gàtt lool, waaye fekk maxnaa yi day bëri, waaye moo dal xasida ay maxnaam dañoo bëri te xasida gi des naa bëri loolu ci saahir, ndax 81 ab yaat la. Kon su ko defee ñoo ngi leen di dox di daje incha allah ba ñu del siwaat ci yeneen jotaay ak yeneen jamono, di ñaan suñu borom subhanahu wa taala defal nu dégg, defal nu topp, defal nu dégg ak topp ak tawfiq ak taysir. Wa salaamun ala man itabal huda. Subhanaka la ilma lana Ila ma allamtana innaka antal alimul hakim. Jërë ngeen jëf.